أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Am na nu yéeney door ak yéen sunu téere bi ñu tuddee Muxtasar Seex Seydi Abdirahman al Axdari, mu siiwe lool ci turam woow yi di Laxdari. Gannaaw bu ñu ko dooroon ak yéen, toppoon kook yéen, Yàlla defal ñu ca kartan ba nu mottali ko. Mbokk yi sàkkuwaat ñu dooraat ko, ndax ñi mu rawoon waaye ak ñi bëgg nafaraat, ñu nangul leen ko, am yéeney dooraat ko tey insha allahu rabbi. Ñaan buur subhaanahu wa taala mi ñu xiir tey ci bëgg gee door, Yàlla nañu kartanal ba nu door ko, mu gunge ñu ndimbalam ba nu mottali ko bi maxdi fadlihi wa juudihi wa karamihi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Tey mi ngi tolloog àllarba 7 fan ci weeru février année 2018. Ki ngeen ci àndal seen mbokkum daara la Xaaji Malick Mbay Bolle mu maam Seydil Xaaji Malick. Kàddu gi di bawoo fii ci daara yi Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñuy sàkku ci képp kenn ci yéen kuy dégg kàddu gi, dama jàngal fatiha salaatul fatixi ñetti yoon, ñu jaamoo ko Yàlla, def hëddiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam yool ba, waaye ñu yéene wàlle ci Seex Seydi Abdirahman al Axdari. Yal na ko Yàlla dolli leer, yal na ko Yàlla dolli fay ko aw yiw wi nekk ci jàngale xam-xam, ba téereem bii ak solo si mu am, képp koo xam ni jàng nga ko, la nga ci dégg nga jëfe ko ba Yàlla nangul la ko, lam la cay fay Yàlla bu ca dara umpu Seex Seydi Abdirahman al Axdari mi nga xam ni moo ci dajale masail yim ci dajale jàngale ko. Yal na Yàlla nangul na ko bi mahdi fadli. Fatiha salaatul fatihi ñetti yoon, ñu yéene ko ko, waaye ñu door koog bismillah, ñaan Yàlla moom mottali ñu ko ak alhamdulillah. Gannaaw loolu mbokk yi, téere bi ñu am yéene door ko, comme ni ngeen ko xamee, téere la bu jóg di jàngale xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq mooy xam-xam bi farata pour nga xam ko, pour mën yéwénal sag jaamu Yàlla. Nga xam ni benn xeetu xam-xam la ci xeeti xam-xam yi, waaye di farata. Farata la ndax boo ko xamul, boo dajeek sa borom subhaanahu wa taala, mën na la yedd ci lu tax xamoo ko woon. Comme ni nga xamee ni xam-xamu tawxiid moom itam xam-xam la bopp boo ko xamul, te mooy nan ngay gëme Yàlla sa borom subhaanahu wa taala ba doo ko jaawaleeg kudul moom.
Waaye doo jël yëfamit du jox ku dul moom, waaye doo jël itam ay meloom di ko melal ku dul moom. Xam-xam balay jàngal loolu muy tawxiid, noonu itam la nekkee farata. Ba boo ko xamul ba yi nga war a gëm ci sa boroom xamoo leen, te kon sa ngëm matagul, ndax ki nga amal affaire ba léegi xamagoo kumu. Waaye itam xam-xam bii di la jàngal gannaaw ba nga gëmee sa boroom, ngëm gi dong doyagul, ndax xol bee ko def, mais cër yi ci kaw itam war nanoo am lu nu def ñoom it. Cër yi ci kaw nag yooyu ñuy def muy amal azahira yi, ñoom xam-xam bii di fiq moo la ko jàngal. Tàmbaleel la ko ci julli ak sartam ba koy jiitu muy laab, ak ya aju ca koor, ca azaka, ca aj Màkka, ila axiri. Xeeti jëf yi nga xam ne jaamu Yàlla la tudd, cër yi ci kaw di ko def, cër yooyu la xam-xam bii jóg ngir jàngal leen lu ci jot nii ngeen koy defee, lu ci jot nii ngeen koy defee, lu ci jot nii ngeen koy. Xam-xam boobu nag ci farata yi la bokk, ndax boo ko xamul di def te sa def googu dëppoowul ak nañ waroon a defee, ci boo ko xamoon sa def googi ak ñàkkoon gaa def ñooy yem. Ndax lan? Sa def gi defoo woo ko ni ñu ko war a defee. Kon jàng ko ba xam nu ñu koy defee, sëñ bi, farata la. Moo tax xam-xam yi bare nanu ay façon, waaye am na ci yooyu mën ngaa dund ba sa dund jeex te doo ko xam, te Yàlla du la ko laaj. Mais nag yi nga xam ne ku dajeek sa borom subhaanahu wa taala dana la ko laaj, ah, yooyu ca la bokk. Ñaari xam-xam yi ma la wax, nooy gëmee sa borom subhaanahu wa taala nga xam ko gëm ko, waaye naka ngay jaamoo sa borom subhaanahu wa taala nga xam ko te ne ca. Loolu mooy wama xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Borom téere bi tàmbalee ko ci basmala. Basmala moom lees di wax bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, bu ko boroom xam-xam yi dee tàmbalee seen téere, dañ ciy roy alqur'an, bal mboolem téere bu mës a wàcce kaw asamaan ña ngi ko dooree ci bismillahi rahmaani rahim. Waaye roye ko itam ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jum ni wépp mbir moo xam ni ab jullit bi ma ngi koy door, te mbir ma di mbir moo xam ni lu ñuy séntu ak solom la, lu ñuy séntu barkeem la, waay waay buñ koy door nañ ca def tudd turu subhaanahu wa taala. Comme nag bismillah tudd nga sa turu boroom xaat, ñu taamu di ko def ci lépp loo xam ne jullit bi ma ngi koy def, waaye séntu ca aw yiw, waaye séntu ca barke. Mustafa sallallahu alayhi wa sallama jàngal nu ni mbir muñ doon séntu barkeem wala aw yiwam, buñ ca deful doore ko tudd fa turu subhaanahu wa taala, barke ba ñu ko doon séentoo dafa manqué. Moo tax Cheikh Seydi Abdurahmaan al Axdari yéene téeréem bi barke, waaye yéene ko képp ku koy topp mu dooreek téeréem ci tudd turu subhaanahu wa taala, te mooy indi bismillahi rahmaani rahim. Mag ñi bu ñu ko daan firil seeni njaboot pirim moo xam ni pirim kuy door jàng la, dañu ko naan bismillahi, ci tudd turu buur bu ñuy wax Allah, ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahman, buur bi sax dàkk wala buur bi feese dell ak yërmande. Arrahman, buur bi feese dell ak yërmande. Ndax arrahman dañ ko tëgg ci faalaan. Faalaan, ñi jàng sarfu xam nañ ni luñ ko tëgg ak bareem lay feeñal.
Bu ne shabaan, ku regg lool ba olof naan fër na la ko arab di wax. Sajjaan, jabbaan, yu ni mel yooyi lees di tëgg faalaan li kasratihi. Kon buñ jëlee baatub raxma muy firi yërmande, tëgg ko faalaan am ca raxmaan, mag ñi daan ko firee buur bi feese dell ak yërmande, léppam moom subhaanahu wa taala ak yërmande la. Waaye arrahim, buur bi sax dàkk ci yërmande, moom itam fail la. Barayaana buñ ko tëggee lisim dañ ko koy tëgg ndax li subooti yi dafa sax ci yërmande. Karim, bu ñu ko waxee ku sax dàkk ci tedd nga lees koy wax. Noonu la xamit mel, noonu la majid mel, lépp luñ tëgg fa'il rekk dafa tegtale ak saxam. Mag ñi daan wax ci tënk bismillahi, ci tudd turu buur bu ñuy wax Allah, ci lay dooree samay wax ak samay jëf. Nga teel a jàng xaat ni ndekete ab jullit bi lépp lu muy def te loola mu cay séentu aw yiw, di ca séentu barke, da ko war a dooreek bismillah, te mooy tudd ci turu subhanahu wa taala. Lekkam, naanam, tëddam, jógam, sol mbubbam, summi mbubbam, taal lampam, fay lampam, duggam, génnam, yéegam, wàccam, dalam, yëngoom, léppam moom jullit bi daf ko war a dooreek tudd ca turu subhanahu wa taala ni bismillah. Mu ni kon bismillah, ci tudd turu buur bu ñuy wax Allah, ci lay dooree say wax ak say jëf. Arrahman, buur bi feese dell ak yërmande. Arrahim, buur bi sax dàkk ci yërmande subhanahu wa taala. Mu daldi jàll ci gannaaw basmala ci salaatu ala nabi, daldi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci waxam jëm ni wa sallallahu, Yàlla buur Yàlla subhanahu wa taala dolli xéewal. Xéewal gi neewoon naa la moo di cëral ak màggal ak yëkkati ak darajaal goo xam ne ñaan nañ ko ko mu di ko dolli sallallahu alayhi wa sallam. Bul ni moom defal na ko lim koy defal ba noppi de, ba léegi ba fii may waxee ak yow, boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na cëral, am nag màggal, am nag daraja gu Yàlla door di ràngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax du neex a dab, ndax nii sunu nokk yi di duggee ak di génnaat, noo nii la ay cëram di yokkoo, di yéeg rek jëm kaw te du wàccaat moom sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mi ngi koy amee ci sunu salaatu yi ci moom, ak salaatu yi subhaanahu wa taala yi ci moom, ak salaatu gi malaayika yi di def ci moom. Nga xam ni kon yow def gi nga koo def danga koy barkeeloo rek, waaye boo ko deful woon it moom ay cëram ak i maqaamaam ña ngay gën di yëkkatiku, ña ngay gën di kawe, ña ngay gën di siiw. Waaye nga ñaanal ko ko rek. Loolu la jëfandikoo wa sallallahu, Yàlla na buur Yàlla dolli xéewal ala sayyidina, ci sunu sang ba. Sayyid bu ko arab waxee mooy koo xani boo tiitee sa xel dem ci moom, kooku la ñuy tuddee ab sayyid. Comme nag tiit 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 ba tiit jeex, tiitu bis pénc ci gën a tiitlu, moo ci gën a raglu, moo ci gën a matale, ñëpp lay dal. Li kulli mri'in minhum yawma izin sa'nun yughni. Tiit la, tiit mooma ndax nga xam ni ëllëg day wu matale wërngël kàpp. Ñun ñépp sunu xel ci kenn lay dem, te moo di sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ñu mën a tuddee sayyid nga tudd ko, tuddee woon ko sallallahu alayhi wa sallama moo gën di dëgg Ci moom mu tudd ko, ndax tiitaange fii ci àddina, tiitaange ya ca bis penc moo ko gën a raglu. Kon jaadu na ñu tuddee ko sayyid moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa sallallahu ala sayyidina, ci sunu sang ba, sang ban Muhammadin moo doon aw turam. Ne woon naa la mi ngi bàyyikoo ci xamida yaxmadu xamdan, boobu sulaasiyu la, ñu def ko rubaa'iyu ni xammada yuxammidu, fa huwa muhammidun, muy ismu faa'il ja, ismu mafaul ma di muhammadun. Jooji nag lañu ko tuddee, mooy ku ñëpp di sant. Ba ko maamam Abdul Muttalib tuddee ci ndigal ju ko yaa Amina jox, ci ndigal guñ ko joxoon moom yaa Amina bi mu ko ëmbee ba 6 weeram, bañ ne Abdul Muttalib koo ko tudde, xamuñu baayam wala maamam ju tuddoon Muhammad koo ko tudde, mu ni dama ko tuddee ndax séentul ko waa kaw suuf ba waa kaw asamaan ñépp di ko sant, laqatoo loola. Min baadi ma xadd xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xummilti badran sayyidal umami iza wadaatihi sammihi muhammadanal amraktumi ayya kitmaanin fatagtanimi. Mu ni wa alihi, salaatu googu maa ngi koy ñaanal itam waa këram. Aal buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bari na lool ay prix, limu lool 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 lool, rawatina yi ci boroom xam-xam yi wax. Waaye pour tënkal la ko rek, buñ ne aalu ci domaine ñaan comme nii, jàppal ni kullu muminin min bani hashim aaluhu, ñépp dugg, ku bokk ak moom famille te gëm ko rek ci aaluhu la bokk. Am na sax ñu ko gën yaatal ni kullu muminin taqiyin aaluhu. Loolu nag mooy bu dee ci domaine ñaan. Waaye bu dee ci domaine lekk sarax, xam nga am na ci famille moom sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ni sarax leen ñu lekk ko, lekk ga dafa xaram, du ñu lekk sarax, dafa xaram ci ñoom. Ah, ñooñu nag buñ ko waxee mooy ña nga xam ni ba aaya bële wàccee, aaya baa nga ca li yutahirakum wala ahlal bayti li yusiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahirakum tathira, du sori boori saaru laxzaab. Sallallahu alayhi wa sallama woo soxna Fatima, sidina Ali, Xasan, Xuseynu, dégg nga, am ñu mu sàngool ci biir mbàjj ma, am ci ay soxnaam ku taxaw bëgg dugg, Nabil Mustafa xëccaat mbàjj ma ni ko ah, ku ne ak sa cër nag. Ñu ni kon ñooñee mu àndaloon ci biir mbàjj ma ñooñay aluhu, ak lu soqeetoo ci ñoom, lu soqi kooti ci ñoom, ci ay sët, ci ay doom, ilal abad. Ñooñu lañuy tuddee ay shurafa fi yawmina haza. Moo tax bu ñu taamoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ca aal, ñu bàyyi ko rek ca domaine ñaan nga, waaye bañ ko yamale ci ñi lekk sarax araam ci ñoom. Mu ni kon wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi, mu ni wa sahbihi. Yàlla xéewal googu nga xëpp sang boobi, xëpp ko njabootam googi, waaye xëppaale ko ay saxaabaam. Saxaaba bu ñu ko waxee, newoon naa la mooy koo xam ni dund na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daje ak moom, waaye dee ca ngëmam googa, dee ca ngëmam googa. Koo xam ni dund nga ak yonent bi, daje ak yonent bi, gëm yonent bi, dee ca ngëm ga, koo kii mooy saxaaba. Su ma nee dund ak yonent bi, daje ak yonent bi, mën ngaa dund ak yonent bi te dajewoo ak yonent bi. Ña nekkoon ca Najaasi muy Éthiopie gëm sallallahu alayhi wa sallam ca jotuñoo daje, duñu tudd saxaaba ndax daje wuñu, pourtant bokk nañu dund te gëm nañ ko.
Koo xam ne daje nga ak moom, dund ak moom, gëm ko, waaye ngëm googa deewoo ca, gannaaw gi murtat nga fi, doob saxaaba. Wala nga dund ak moom, daje ak moom te gëmoo ko, bam faatu nga door koo gëm, doob saxaaba. Kon kanay saxaaba? Ki dund ak moom, ki daje ak moom, ki ko gëm te dee ca ngëm googi. Boroom xam-xam yaa ngi werante ci ki ko dund ak moom, daje ak moom, gëm ko, gannaaw gi mu murtat fi, gannaaw gi mu tuubaat, fekk sallallahu alayhi wa génn àddina ba ci ngëm la dee, kooku nu muy tudd? Ñenn ñi nee nañu kooku dootul ab saxaaba, ndax ab soxba minal amali saaliha ca la bokk, te dafa bokk ci liy màbb si lépp jëf ju yiw, bokkaale. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka, la yaxbatanna amaluka googu lan moo ko mabbu? Sa sirku gi, sa murtad gi. Comme nag as soxba te mooy ànd ak yonent bi ba tudd saxaaba, minal amali saaliha, bokkaale nga fi te mooy murtad nga fi, loola moom mabbu na. Boo tuubaatee itam dootoo tudd ab saxaabi. Kon war nga xam léegi kanay saxaaba: dund ak moom, daje ak moom, gëm ko te dee ci ngëm ga, kookoy saxba. Mu ni saxbam yooyu nag te mooy saxaabam yooyu, Yàlla na nga leen boole ci biir xéewal gii ma la ñaan nga dollil ko sang bi, dotti ko ci kaw waa këram, waaye dotti waale ko ci ay saxaabam. Mu ni ko wasallama, wasallama te dolli ko ak muccal, dolli ko ak muccal. Muccal ko moo di Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dafa am lum ragal lool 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 lool. Loolu nga ni Yàlla muccal ko ci loolu muy ragal, bu mu ko gis. Xam nga loolu lu mu loola mooy kenn ci xeetam romb ko aljana di dem safara. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam gën ragal, kenn ci xeetam dem safara. Gis nga wuy jur wu jigéen noonu muy amee lu ko naqari ci kaw lalam di dégg doomam ca prison ba, sallallahu alayhi wa sallam ko ëpp yërmandi fuuf ci xeet wi tëdd biir aljana di dégg kenn ci njabootam te mooy ñun xeetam ca safara. Loolu nag nga xam ni moom la gën ragal. Boo nee wasallama, loolu nga ni Yàlla loolu mu ragal muccal ko ca. Ndekete kon boo nee sallallahu alayhi wa sallama, ñaanal nga ko ba nga nee sallallahu alayhi, waaye ba nga nee wasallama sa bopp nga ñaanal, ndax kenn nga ci aw xeetam, te bu ko Yàlla nangulee wasallama jooji, yow doo dem safara. Kon mat na di baril salaatu ala nabi, waaye mat na di baril itam taslim ala nabi. Loolu taxoon subhaanahu wa taala sant nu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallu alayhi mooy sallallahu alayhi, wa sallimu tasliman mooy wasallam. Yàlla nañu ci Yàlla dundal, Yàlla nañu ko baril, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Kon mu ni wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Mu daldi ni alhamdulillah ak cant ba cant jeex. Ñeenti façon ngi cant la yépp nag lillahi, aji sax la ñeel buur Yàlla subhaanahu wa taala. Fu cant mënoon a jóge ci moom la waroon a dellu palaasam. Léeg-léeg ak cant bàyyi ko ci subhaanahu wa taala dellu ci subhaanahu wa taala, booboo am ci laysa ka mislihi shay huwa samiul basir. Boobu cant dellu na palaasam, fa la gën yayee. Léeg-léeg cant itam bàyyi ko ci subhaanahu wa taala dem ci jaam, booba la ñuy tudd ci bim defoon ci yonent Yàlla Ayuba, du moom dong, bam ne ni'ma al abdu innahu awaab. Léeg-léeg cant bàyyi ko cib jaam dem ci boroomam, boobu la Seex Sidi Abdurahmaan al Axdari def fii ni alhamdulillah. Léeg-léeg cant bàyyi ko ci jaam jëm cib jaam, nit defal la njëkk, defal la teraanga, nga ne ko jazakallahu xayran, sant nga ko. Léegi ñeenti façon cant yii lañ ni yëpp Yàllaa ko yeyoo, ndax Yàlla ba muy sant Ayuba la Ayuba def ba Yàlla di ko ca sant, Yàllaa ko def ca Ayuba.
Jaam bi di sant moroomum jaamam, xéewal gii nga koy sante moom moroomu jaamam, Yàlla dafa awale xéewal ga ci loxoom, waaye judduwul ci loxoom, amalu ko. Noonu itam jaam bi di sant boromam subhaanahu wa taala, cant dellu na fa mu jëmoon, fa mu war a dem. Loolu taxoon mag ñi naan alhamdu mboolem xaaji cant yi, fu cant mën a cantoo ñeent yooyu la yëpp nag lillaahi aji sax la ñeel buur Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ni rabbil alamin, Yàlla mi borom mbindeef yi, lépp lu dul subhaanahu wa taala ci al alamin nga dugg. Subhaanahu wa taala moomu nag moom al alamin, muy borom mbindeef yi, lépp dugg, ndax moom képp dul mbindeef, lu dul moom mbindeef nga. Mbindeef yooyu nag ñooy al alam. Al alamin ñoo ñii nag seen borom mii di subhaanahu wa taala ak cant moom mii ko yeyoo. Mu dellu defaat beneen salaatu ala nabi ni wasalaatu ak xéewal leeraloon naa la ko, wasalaamu akuk muccal leeraloon naa la ko, ala sayyidina Yàlla bu mu deñ di dotteeku ca kaw sunu sang ba leeraloon naa la ko, Muhammadin yonent Yàlla Muhammad leeraloon naa la ko, xaatimin nabiyin kiy mottali 124 000 prophètes yi. Nabiyin ñoom la ñuy waxit al anbiya, ñoom ñooy ñi nga xam ni am nañu xam-xamub yonent, am nañu xam-xamub yonent. Benn ba la ñu tuddee nabiyu, jam'u ja mooy nabiyuun. Ñi ngi ko jëlee ci baatub naba bii firi xibaar wala muy firi information. Léegi ki ñu informé bam xam boromam subhanahu wa taala, xam num koy jaamoo, muy ñaari xam-xam yooyu ma la ubbil ci bi ñuy ubbi waxtaan wi. Ki xëy xëy ñu xamal ko ko, jàngewu ko fenn, jàngewu ko ci kenn, buur subhanahu wa taala moo ko ko xamal. Kii moo tudd nabiyu, moom la ñuy wax al anbiya. Ñoom bu ñu dajaloo daañu toll ci 124 000 lënu. 124 000 yooyu nag dañuy ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba 123 999 yi ñëw, sallallahu alayhi wa sallam ni cëpp, ñuy 124 000. Waaye xamal ni itam xaatimun nabiyin firiwul da leen a mottali rek, waaye mooy tampon ku fi mës jaar bala nga am sa garat boobu di ak nubuwatu. Sallallahu alayhi wa sallama mooy tampon ba, moom la ñuy dóor ci sa kase, sa nubuwa door a valable. Tout nag ñoom ñëpp 123 999 yëpp bu doon seen lépp pare na, tampon doo nga ci des nga doog a valable. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tampon ba. Ñoom ñëpp seen cër ci Yàlla, nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ngar daa joo na ko doog a am cëru boppam. Looloy xaatimul anbiya. Tuutiwul la Ibrahima am, am na ko, la Yeesa am, la Muusa am, la Suleymaan, la Nuux, la Adam, ñoom ñëpp la ñu am, am na ko, doora am nag lu kenn ci ñoom amul. Looloy xaatimul anbiya yi. Dégg nga, li kulli nabiyin, xaw ma nu ko waykat ba waxeeti, yonent bu ci nekk mayam mayama, waaye seen may yooya lañu dajale may Mustafa, may ko leneen lu ñu mayul kenn ca ñee. Xaatimul anbiya yi nga ko. Mu ni noonu mu nekkee xaatimul anbiya, noona la nekk itam wa imaamil mursalin, wala boog imaamil mursalin, mooy njiitu ñi Yàlla doon yónni. Xam nga ba nga tuddee nabiyu am nga xam-xam bi, Ni ngay jaamoo Yàlla, ni ngay gëmee Yàlla, mi ngi ci sa dënn. Tudd nga nabiyu xaat. Mais nag dañoo sepp ci biir 124 000 yooyu 313 ak nabil Mustafa, ñuy 314 inda qawlil baadi. Ñoom ñii nag, gannaaw ba ñu amee xam-xam bi, ñu ni leen dem leen ci biir terrain bi, seen xam-xam bii ngeen xamal ko jaami Yàlla yi. Ñooñu nag ñooy al mursalin, ñooy voyageurs yi. Xaw ma voyageurs, xaw ma messagers yi, tubaab yi ngeen bal ma. Messagers yi mooy ñi ñu yónni, jox leen xibaar bi, ni leen na siiw, na tasaaroo, jottali leen ko. A ñooña ñooy rusul yi, ñoom la ñuy waxit mursalin yi. Ñoom itam sallallahu alayhi wa sallama mooy seen guide. Kuñ ci mës ni demal, nga ni bërit, dañuy téye ci sa mbubb ni la boo demee nee leen man ndaw laa rek lu fi jaar ngir yëgal leen ni ponkal maa ngi ñëw, sayyiduna Muhammadu lay doon sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy seen guide. Ñoom ñi doon ñëw ñépp nag, Ibrahima ak Muusa ak Isa ak Suleymaan ak Nuux ak Daawud, tout ku fi ñëw bala ngaa dem nee nga saw xeet man dama fay jaaroon rek pour ni leen waajaa ngi ñëw. Isa mi ci mujj, Alquran nettali nanu ko, waaye du Isa dong ku fi mës a jaar na Isa def nga def. Wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrat wa mubashiran bi rasulin yëti min baadi yasmuhu Ahmad. Noonu Isa def, noonu la ko ay mbokkam yu ko jiitu woon ñëpp defee. Mbokk yi, loolu mooy doon sunu darsub tey insha Allahu taala. Pour tënk ko, mën nga ni bismillahi ci tudd turu buur bu ñuy wax Allahu, ci lay dooree saay wax ak saay jëf. Arrahman, buur bi feese dell ak yërmande. Arrahimi, buur bi sax dàkk ci yërmande. Wa sallallahu, Yàlla buur Yàlla dolli xéewal ala sayyidina, ca sunu sang ba, Muhammadin, yonent Yàlla Muhammad, wa alihi, dolli waale ko waa këram, wa sahbihi, ak yi saxaabaam, wa sallama, te dolli kook muccal. Mu ni alhamdu, mboolem xeeti cant yi ñeent la yépp, lillahi, aji sax la ñeel buur Yàlla, rabbil alamin, Yàlla mi borom mbindeef yi. Bu dellu ni wasalaatu, akuk xéewal, wasalaamu, akuk muccal, ala sayyidina, Yàlla bu mu deñ di dotteeku ca sunu sang ba, Muhammadin, yonent Yàlla Muhammad, xaatimin nabiin, ki mottali yonent ya muy 124 000 ya, wa imaamil mursalin, tey njiitu ñu ñu yónni muy 313 ya. Nañu teg fii sunu baaraam, sunu darsu bu njëkk a ngi noonu, ba dellu si waat ci insha Allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ.